Loolu la, je pense que ni duggulet ñu koy dégg, mais kii di Mame Ndiaye Savon ñëwul woon ci mariage bi. Mu mel ni que mbir la moo xamante ne aussi indi na coow. Ñoom ñaar xarit, ay xarit lañu, dañ leen doon gis ci li nga xamante ni moom mooy ay live wala yenn témoignage yi yenn saay, mais absence en tout cas bu Mame Ndiaye Savon gis na indi na coow. Je sais pas, est-ce que am ngeen ci ay information lan moo tax ñëwul? Est-ce que dafa am problème seen diggante ñoom ñaar? Aji, je sais pas, ci côté boobu noonu, est-ce que mën nga ci indi ay leeral?
Ah, nee naa ko comme ni ko sénégalais yëpp gisandoo noonu lañ noonu laa ko mën a gisandoo ba waxandoo ko. Vraiment. Man nag dama ni fullaa gënub taar. Te fulla mooy jaay Dakar. Ndax dama ni man lu ma bëgg, lu ma la lu ma nekk sa proche proche, lu ma la jege-jege ak li mu mënti di doon, boo ma yëgalul dew ma, ndaxte bu la yëgalul xew, boo fa demee ba fa tojee kaas yaa tooñ. Waxtaan dëgg ca la. Wax dëgg yàlla. Yàlla nag nee naa ko man moom dafa dogal. Dama koy wax haut et fort, du ma apprenti jeeg, du ma koog sooru samay maas, du ma ñaan sama moroom xuuñ. Te Maam Ndiaye nee naa ko yorul sama dund, tolloowuñu yëre, yorul sama habillement. Yàlla nag moo dogal maa ko bëggal sama bopp. Li tax na ma bëggal ko sama bopp nag ci jikkoom, ndax jikkoom moom moo di nit d'après li nga xamante ne woon na ma ko ñu sekk ko. Nit ku am xol bu rafet la. Nit la boo xamante ne lu mu la woon moo nekk ci moom, du tricher vraiment. Ndax wax fa dëgg neex yàlla, nee naa ko c'est pas la première fois ñu daje ci ay jotaay, daje nañ ba daje ëtt néegi Dubaay ya. Macha Allah, ñu am ay relation yu baax.
Deux plus
Man yàlla moo dogal man ku bëggul Maam Ndiaye bëgguma la.
Seen 2 plus 2 moom tëj na àdduna.
Waaw, ku bëggul Maam Ndiaye, yàlla dafa dogal ni bëgguma la, parce que dama xam ni nit ku entière la, te heure boo entière rek chaque jour, yow chaque jour yow yaay yow lépp lu mënti di xew rek ci sa kaw lay répercuté. Ndax lan moo tax da ngay ñëw daal di toog nekk nit boo xamante ni nii bëgg nga ñëpp réussir, ñëpp daal di nekk li nga xamante ni benn, ñëpp tubaarikàlla bokk ndey bokk bàyyi, ku ci nekk nga wan ko yoon ba mu demal li nga xamante ne moo di boppam. Mais chaque jour, même bu dul Maam Ndiaye, hors Maam Ndiaye, loolu dafa bëgg bëri ci réew mi. Chaque jour nga may nit mais wala nga dimbali nit wala nga taxaw boole nit ak nit, doo ci am retour bu la neex.
Bu la neex.
Waxtaan dëgg ca la. Te loolu c'est trop moche. Gis nga tey jii xees sa nawle du la teree ñuul, ñuul sa nawle du la teree xees. Ndaxte tey jii képp koo gis ci àddina tëbul lekk yàlla daal ni ko tey compte banque yi yaa ko moom, kër gi yow yaa ko moom. Da nga jaar ci nit, nit wane la laan nit ba nga xamante kooku ba nga taxaw mën a yéeg, mais nan ko nangu. Mais ci kaw noonu da ngay gis la la ndigg sërxi coalition taxaw xeex bi ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni dafa mën a ñàkk. Gis nga man dama ruus taxaw taxaw gërëm la ba pare xarab la.
Suba xarab la.
Li sama maam naan damaa dégg je t'aime, je t'aime, je t'aime ba ay loofu yi safatuma. Mooy loolu. Nit ñi ñoo war a bàyyi loolu. Maam Ndiaye nag man dama koy ñaanal chaque jour, yàlla na ko yàlla damay xolu muñ.
Amin.
Defal ko jàmm.
Amin.
Ndax nag nee naa ko chaque jour li ma koy wax moom moo ci nekk. Koto ba ca kanam na ni korne, oto ba ca ginnaaw kenn korne wu ko. Tey jii sa tànk yi dënk wala seen xamante ne sa taat bu ndaw, xam nga kan moo koy gis? Ki nekk sa ginnaaw. Waaye ki nga xamante ni moom moo nekk sa kanam ko gisul sa dara, te macha Allah ma nga ca kanam jiitu na leen. Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Te Maam Ndiaye macha Allah mi ngi ci kaw. Man li ma ko waxoon rek laa koy waxaat, nee naa ko peu de parole la koy faj, peu de bruit, beaucoup de valeur, beaucoup d'action, ba pare it tamit ngay prouver te yaa ngi sa yoon, defal loolu. Te diggante ki nga xamante ni moo di mama ak li nga xamante ni moom moo di Maam Ndiaye, comme ni ma la ko waxee chaque jour, et ñi nga xamante ne ñooy influence yi ñi nekk ci côté yi kese lay doon. Moo xam ci côté Maam Ndiaye, moo xam ci mama. Waaye dama ni ñoo xamante ne ñoo doon ànd ba dara du dara, kii taxaw daal di ubbi place ni ñëw leen ñu liggéey. Dem nañ ba ku ci nekk ber nga sayf bopp, sa wërsëg la. Te wërsëg du moromu jàmbaar, nan nekk ñu yéenante ñoom ñëpp jàmm. Mais chaque jour tey jii loo wax li ci suba rek Maam Ndiaye ngi koy wax, ñu collage ni kii ngay waxal, loo wax ni collage kii la ñuy waxal. Fii kenn dafa ragal kenn, fii kenn dafa faale kenn. Ba tax na ngay wax di tourner autour du pot, lépp loo war a waxal nit ki carrément damay jàkkaarloo yoon yow laay waxal vraiment. Waaye loo wax joo wax rek am na kenn koo xam te ne étiqueté nañ ko pour lan?
Ñu jël ko
ñuy jaxase internet bi di jaxase internet bi di jaxase. Bu Zal Mbaye waxee ñu ni Maam Ndiaye lay waxal, bu Maam Ndiaye waxee ñu ni Maman Vulgaire lay waxal, bu Maman Vulgaire waxee ñu ni Zo Balde lay waxal. Lii ba kañ? Lii ba kañ?
Ci mariage bi loolu Gis naa ko.
Jaru ko.
Kenn mësu ko gis.
Instant yii li mën a am mooy que ni ku ci nekk toogal li nga xamante ni moo di sa coin ba température yi wàcc, ba neer yi wàcc, ñu toog ñu jubóole. Na xuloo amul sens comme ni ma la ko waxee. Ndax defe naa ni sa noonu sax am na yéen yoo xamante ni doo ko yéene gën koo xamante ni même bu dee benn bis defal ngeen ko teranga. Ci effectivement nit ñi nga wax lu am importance, dama ciy ñëw nag. Keroog 2STV ba maman dafa ñëw def surprise. Dëgg la, loolu kenn waxanteetu ko, waaye nag dafa rafet. Mbir bu jotee tey jii cër na koy ña ka yeeyoo nga ñëw wax ko, wàññiwul dara. Mooy loolu. Waaye nit ki yëgaluñ la nga tëb dem mariage jàmbur, boo fa tojee kaas yaa tooñ. Dëgg gi dafa naqaree wax.
C'est vrai, c'est vrai. Bu dee loolu la moom, boo fa tojee kaas moom.
Yaa tooñ.
Waxuma la fay rek, mais boobaa lu ñu la ca wax lu ne. Yaa tooñ. Alors yaa
Ba pare xuloo jàmbur yi, il faut que nit ñi maandu ci. Gis nga gina équipe boobu ngay gis, ñoom ñëpp ñoo bokk tailleur, bokk tissu, ñoom ñëpp ay hôtesse lañ. Mën nañoo taxaw rayante nii, wax ci lu la neex, suba dinañ àndaat. Te bu ñu àndaatee, yow ma ca doon taxaw di def affaire false, affaire faux, Mu barke yonent bi da ngay feeñ. Maa la wax lii.
Kon ku cay wax daal, wax ca loo xam.
Waaw, surtout koo xamante ni amul xol, koo nit ko amul xol, koo kuy jël engagement am ci xulo?
Kenn.
Kenn.
Maam Ndiaye de ku jël Xulam yàq nga ko.
Amul xol.
Mais Mame Ndiaye tamit coow li ko topp man xaw ma ban.
Yàlla la nag, yàlla la nag ak liggéeyu ndeyam.
Mame Ndiaye Savon lu jug ñu ne Mame Ndiaye Savon.
Yaayam ak liggéeyu ndeyam, macha Allah, dara du ko, dara lu metti du ko dal.
Suñu borom la. Xam nga yàlla mooy tànn ku ko neex def ca moom la ko neex. Boole kooku ñu bokk ki nga xam moom mooy Serigne Fallou, muy taalibe Serigne Fallou.
Waaw. Ku baax.
Te ñun suñu jàmbaar jooju, macha Allah, képp ko féete ci sëñ Fallou rek doon taalibeem, bul tiit bu ragal ci àdduna.
La de.
Parce que yàlla dafa dogal ni moom dafa bëgg sëñ Fallou.
Te dafa sincère.
Te dafa sincère lool ci sëriñ Fallou.
Billaay dëgg la.
Man mii ma bëgg sëriñ Fallou ba ñi ma xam ñëpp Ami Collé mu sëñ Fallou lañ may wax.
Moom nga def profil.
Donc kon kenn ku ci nekk bu la suñu borom bi dogalee, ñun ñëpp ñoo bokk benn géem. Géem bi mooy lan? Mooy liggéey moo ñu tax a jug ñun ñëpp. Moom Maam Ndiaye liggéey rek moo ko tax a jug. Yàlla nag di jël ay doomi aadama di ko jaarale ci loxoom. Waaye boo xoolee li Adji Mass sax moo ci nekk.
Dëgg la.
Adji Mass, ñu bari, barki Seydina Muhammad, ñu bari moo ñooy may loxo buñ taxawee war la.
Barke yonent bi.
Ñu bari laa la wax de, ñoo xamante dañuy bootu sa ginnaaw, te li leen di bootuloo sa ginnaaw du dara de, lu dul ay escalier yu ñu yéegee ci sa kaw. Mais yàlla mooy sàkk nit boo xamante ni escalier lay doon pour ñenn doomu aadama yi mën a am réussite ci seen vie. Waaye ki nga xamante ne ni moom mooy ki gore, mooy kii xam loolu wëlbati ko fu mu toog di ko wax.
Waaw, bu dee gor la, dëgg la.
Waaye ñi goree di te nga xamante ne ni lañ doon ànd ak yow doon ànd bu sincère, bu tàqali ko amu dañu mel ni ku muuma.
Dëgg la.
Duñ mës a waxati ci àdduna. Dañu rus sax ne ci diw mi laa jaar. Mais ci diw mi laa jaar wàññiwul dara.
Wàññiwul dara.
Ndax yàlla lépp lu mu def ci àdduna fam fu mu ko jaarale. Yàlla taxawul suñu jëmm ji ak moom yëkkati li mu ñuy jox ñu di ko jaarale ci ñun. Da ko jaarale ci loxo doomu aadama pour ñun ñu mën cee jot.
Dëgg la.
Kon tey Ami Collé mu la may loxo ba nga egg benn level bi, yàlla suñu borom tàccu la, sa àdduna commencé baax, wàññiwu la dara nga naan kat bu ma jaaree fii kat diw mi tax. C'est très important. Mi ngi mel tey man cas bu bees bi ma toog, su ma fi toogaatee junior moo tax ma toogaat fi. Sénégal 7 gi laa nekkoon avant cas bu bees. Mais ba cas bu bees amaatee, junior moo ma woo xamal ne ma damaa bëgg nga ñëw liggéey waat ak Sénégal 7. Kon su ma toogaatee man ñu naan ma yow noo def ba bokk cas bu bees, may faxas junior wala may fel junior, kon man ça veut dire que man du ma asgor.
Dëgg la.
Te loolu moo am ci àdduna tey.
Moo fi am de.
Maam Ndiaye nag nattu la am. Te nattu boobu mu am dañ ko koy ne ko muñ, ndax àdduna léeg-léeg suñu borom da lay teg nattu, soit ci sa borom kër, soit ci sa doom ji nga sukk jur, soit sa nit yi la yàlla boole ngay ànd ak ñoom.
Dëgg la, doo ci mën dara.
Yàlla da koo teg nattu ci ay nitam, benn da leen a bëgg, parce que Zal Mbaye coow lee fi nekk rek, mais Mame Ndiaye da koo bëgg. Kii ñu takk barki démb di maman vulgaire, coow lee fi nekk rek, mais ma mook Mame Ndiaye dañoo bëggante ba moom bu xeesee da nga naan jumelu Mame Ndiaye la. Fanta Mbuub Wax lu am importance keroog ca xew bi ma ko dégloo.
Ba ci ni waxee.
Fanta Mbuub dafa ne bi ñu ko laajee ne ko Mame Ndiaye la moo tax ñëwul, dafa ne maam mu ndaw mënta ñëw ndax yëgaluñ ko ko.
Looloy dëgg de.
Ni buñ ko ko yëgaloon dina ñëw. Ñu ne ko lan ban problème moo am entre ñoom? Femme bi, journaliste bi ko doon interview, laaj na ko ne ko yaakaar nañ ni problème bi mi ngi jógee ci natt bi. Mu ne pourtant natt bi maam mu ndaw moo ma ne teggalal diw ndax mu mën a liggéey. Kon Mame Ndiaye bu fekkoon nit ku soxor la wala mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan, kon du am yéenewu maman vulgaire ñu teggil ko natt boobu ba tey mu mën a jël natt boobu toog ubbi ci boutique am di liggéey.
Soxorul moom.
Macha Allah, yàlla na ko jikk. Erreur nag day am ci diggante, te man gëm naa ni li Adji Mass wax moo ci nekk, tôt ou tard day yàgg rek, mais day rafetaat.
Moo tax na nit ñi def attention. ñu nekk ci cercle bi.
Day rafetaat de. Parce que maam am na xadar, on a disconvient pas Waaye jàppul dara.
Te du jàpp mer.
Lu mu wax léegi su paree pare waat na ci, fàtte na ko.
Fàtte
Waa man kooku dinaa geer geeram, dinaa wëlbatiku mu xuloo di ma taxaw di xuloo kooku ndax la mu xuloo ak moom du ma ko def ci kaw suuf, parce que day juboo suba bàyyi ma fa.
Dëgg la de.
Dafa am nit ñoo xam noonu la leen yàlla bindee, seen xol bi dara nekku ci.
Dëgg la.
Am naa rakk joo xam ne maam Jaara Ñas loolu laa ko chaque jour xuloowoo ak nit ma xuloo moom, parce que koo xuloo tey yegg ko kete bi bu subaa nga jubóog moom daal ni ah baal naa ko, jéggal naa ko, garaawul. Parce que noonu la ko yàlla bindee, nit ku nekk ak ni ko suñ borom bi bindee.
Waaw, ci xol yi.
Donc nit dañ koy nangul na ko yàlla bindee. Liñ koy wax daal mooy fa mu teg tànk moom kii di maam Ndiaye foofu la mooy liggéey. daan sa doole, macha Allah.
Liggéey de la
Wëlbatiku nag léegi dafa changé stratégie, parce que laay votul ku ko wax benn mun la téeméer. Elle a tellement changé, mooy wan ni ça veut dire que am na ay conseils.
Mu ngi gagné en maturité. Dafa am loo xamante ni aji dama ko remarqué aussi, ah, muy que c'est vrai que ni Mame Ndiaye yàgg na yàggul, mais en un temps record quand même elle a réussi à se faire un nom.
Macha Allah.
Réussir na am teg tur. Ba pare aussi tamit boo gisee ni muy voyager di dem Dubaï, boo gisee léegi ay affaire am ni mu gën a ubbeekoo, nga xam ni que ni derrière elle am na benn intelligence boo xamante ne ak benn organisation boo xamante ni en tout cas li nga xamante ni mooy entrepreneuriat féminin moom en tout cas jëmmal na ko te mu ngi ciy def aussi liggéey bu am solo.
Bien sûr. Mi ngi liggéey. Macha Allah.
Ah oui.
Quoi qu'on puisse dire, loolu la, je pense que ni témoignage la boo xamante ni dañ ko koy defal. Mais dama gis aussi, ah, bu loolu weesoo, léegi laay xool nii, ah, di défilé comme quoi que ni aussi hasard la, xaw ma du hasard, mais 24 décembre ak 31 décembre nañ day def anniversaire.
Waaw, nee na décembre la judd, moo tax mu bëri bruit.
Décembre la judd, nee na moo tax mu Non, moom dafa baax.
Loolu dina graaw de.
Maam Ndiaye dafa baax. Barke Cheikh Abdoul Karim.
Dafa baax, dafa tabe.
Lu leer laa lay wax. Billaay wallaay, Maam Ndiaye yéreem jotuma. Dàllam solo wuñu peinture. Barke Cheikh Abdoul Karim. Ba pare li gën a dajji sama tonton nee na man damay toog doo xool nekkatee dëkk bi ñetti pygmée yi yee ko téye ñu tuuti ñi. Ñii ñoo téye nit ñi otage ci biir dëkk bi. Muy kan ak kan, ma ni ko ñoom Maam Ndiaye, xam nga di mbalak. Moo lay wane nit ki da ngay marqué li nga xam ne moo di sa empreinte, mais li ma lay wax moo ci nekk. Gis nga da ngay gis sax toog li nga xamante ne moo di sa coquille, taxaw focus li nga xamante ne moo di sa liggéey, nekk ci say affaire. Nit day ñëw dugg li nga xamante ne moo di sa entourage ngir xamal la sax fenal la.
Dëgg la de.
Lu leer laa la wax. Man tout récemment indi naa fi li nga xamante ne ay huile moo taxit, macha Allah, munta ki benn gaayen bu dëkk Italie la. Nit ku baax. Dama bëgg man Adji Mass nga woo ma ci sama numéro 77 017 15 46, maa ko joxe direct ci biir télé bi. Xam nga moo tax? Pour sauver ko.
Ndeysaan.
Ndax li tax ma koy sauver mooy dama jëlee ay huile yi ma daal di koy parce ay yenn parfum yu nga xamante ne nii pour taxaw di ko jaay.
May nga ma ci.
Nit ki nga xamante ne nii, barke salaatul fatiha.
May nga ma ci.
Yenn dama ko doon jël ji mu deen fret, mu foogante ne nii fii laa ko jëndee, demaat fa koo xamante ni ci sama nit la bokk, dem taxaw di ko jëndaat. Te kooku mi ngi taxaw, kooku tudd Munta boobu mi ngi dal ay plan yu doy waar ci moom. Léegi nag Munta laa bëgg, Munta la tudd, Munta. Munti xaw ma mu Muntaxaa. Mu jël li nga xam te ne moo di sama Munta, mu jël sama numéro pour ma tegal ko détail par détail ba tegal ko preuve. Parce que dëkk bi heure boo gisee nit ko yàq nit nga taxaw sauvé ko, yaa ngi dégg, ba pare tegal ko ci ay preuve, defe naa ne yàq nit bi dina jeex. Parce que daf ma ko def ba pare fas yéene ko koo def ci loo xamante ne daf ko wóolu mu nekk ay projet, daf ma war a woo ma tegal ko.
Foofu daal la réew mi toll.
Foofu la réew mi toll, te yaa ngi ko def sa bopp, di dem di jëli ji sa yëf mu lay xamal ngeen di demalante di dikkalante, fekk na moom mi ngi ba am ëlbatikuwaat dem fa ma ko jëli jee, mu foog ni bagage yi Sénégal la jóge.
Mi ngi la lalal ndigg Ah, mu dem
dem pour jënd. Kooku daal di may woo.
Mën koo jaay.
Pour daal di koy mën a jaayaat far yàlla. Kooku daal di may woo ni ma yow sa feret bi ñëw, moom de daf fee ñëw, moom nee na carrément dafa mu ñëw bëgg a jënd ci lii. Yow xanaa jëloo sa bos si? Man nee naa ko yow yii amu fi, yow yaa ko indiwaale. Moo lay wan ni àdduna képp koy dugal ci sa entourage moo lay war.
Ilaha illallah.
Te li nga xamante ni daf ma ko def, daf koo def koo xamante ni nee na frère am la, te kooku da koo wóolu, jël lu nekk di ko teg ci loxoom ak li nga xamante ni daf ko koy lalal ay ndigg sërëx pour ma tegal ko preuve leer nañ. Parce que yàlla rek a ko feeñal, ndax damaa ànd ak rawaan, damaa am rawaan.
Nañu la moytu.
Barke yonent bi, damaa am rawaan. Ba ngay def da ngay jékki-jékki rek tarmbat.
Mu feeñ.
Xamul sax lu ko feeñal.
Et puis xam nga ku la xamul yaay booy mënu la décevoir.
Waaw.
Généralement booy am lu la metti
ci ki la nga jege.
Sa jigéen rek nga koy am.
Nga koy
Barke Sëriñ Tuuba, nee naa moo tax ànd ak xol bu rafet ci sa nit koo mënte àndal ci àdduna, c'est très important.
C'est très important.
Parce que lum la lalal suñu borom day mel ni seetu la koy teg.
koy weer.
Billaahi wallahi wa taala, barke Cheikhul Khadim. Gis nga am booy ànd ak nit ànd bu sincère, lum la mënti tegal ci àdduna day mel ne suñu borom seetu lay doon ci sa digganteeg say nit. Moo tax tout le temps damay wax ñi may àndal ne leen lu ma waay di def bay boobu mu nekk loo xam, parce que xam naa ne li ma àndal la. Amul lu ma waay di def ci kaw suuf loo xam ne suñ borom du ma ko woon jaxran ni ma gis ko. Soit ma xam ko dëgg ci sama tànk bañ ay détails ki coow, soit ma xam ko ni ah anyway grave parce que léegi màgg naa. Mais nañu moytandiku àndandoo bi nga xam dañ koy ànd suñu biir tey warante suñu biir wala ñu defante loo xam te ne sa nit mën na koo yëg am ci lu ko naqari jàppale ko, parce que jàpp-jàpp bu amee ci diggante rek ànd ba dootu neexati. Gis nga ànd bu xasee ba am rupture, rupture bu amee wala manque de confiance xas ba am rek, ànd ba pour mu neexati problème lay doon. Te mënuñoo ñàkk bañ a ànd parce que ay nit lañu, dañoo soxlante suñu biir. Léeg-léeg bu mettee da ngay soxla sa nit, mu neex nga soxla sa nit. Kon sa nit kooku na ànd ak yow, ànd bi nga àndeek moom, xol bi ngay àndeek moom nañ koy àndeek ki nga xam te mooy sa nit. Say nit nañuy éviter di lalalante ay ndigg sërëx parce que amul sens. Tey amul sens sa nit nga di ko lalal ndigg sërëx loo xam te ni yow est-ce que sa conscience dina tranquille? Ma dinaa toog man sama nawle, sama moroomu jigéen ñëw fekk ma fi ma toog ne ma yaama lalal lii, damay xaru ji yéeg cinquième étage daanu.
Mu mel ni daal diggante yi war nañu ko xoolaat.
Non.
War nañ ko xoolaat.
Foo
War nañ ko xoolaat.
Non, foo xaritoo yi
War nañ ko xoolaat.